Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur bu jàmmjiinfo.net. Mu mel ni yaakaar naa ne fi ñu ñëw tam duñ fi gan, muy école de lutte Soumbédioune. Ñu ñëwaat fi tam, fekk fi tam sunu père Boy Kaïré, waaye tamit fekkaat fi tam doomam bi nga xamante ni mooy Diène Kaïré. Tamit ñoo ngi taxaw ak coach, duñ ci sori lool, ñoo ngi leen fekk ci entraînement yi. Coach, grand père, nuyu nañ la.
Sant nañ la, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaan waajur, xam nga, di ñaanal sama yaay, Yàlla na fi Yàlla gudd fan, ak sama papa, xam nga, di ñaanal tamit, xam nga, sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla bàyyi ko fi guddal fanam, ak bépp kilifa dina bu nekk ci réew bi, di Yàlla Sénégal daal, Yàlla fi jàmm sax. Voilà, ok.
Waa kay, grand père, mu mel ni tey Jàmm ji info fekk si na tey, ñu fekk tey gis nañ xale yi ngeen leen di tàggat. Naka la bindoo? Ndax gis nañ Diène Kaïré bi nga xamante tey nekk fi comme tête de file, tamit ngeen jàpp ci entraînement yi. Naka ngeen tàmbalee dundee li nga xamante ni moo di seen champion bi?
Waaw, def nañ fi hivernal ak suñu grand Rock ak Kayre ak man ma xam ñun ñoo ko si principal yi. Wax dëgg Yàlla, def nañ hivernal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, def nañ hivernal bu baax boo xamante ni, xam nga, ñoo ngi ci, am nañ ci yaakaar bu baax a baax baax. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi liggéey, xam nga, ak gars yëpp, groupe bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi liggéey liggéey bu pédagogique boo xamante ni incha Allah suñu ñëwaatee di ngeen ko gis bu neexee Yàlla.
Tey bu ñu waxoon ni suba ak suba, suba ak jàmm, wala tey tey jii sax am ngeen combat, est-ce que dafay laaj yenn réglage yi wala fu mu nekk nii da ngeen dese ba léegi?
Waaw, suba suba kay, ku ñu joxe combat ñu bëre ko, ñun pare nañ bu yàgg. Waaw, du pare, ndax ma dak entraînement moom mënut a ñàkk si mbër. Mbër moom dañ ne la sajjur na ci rek, mais suba suba bu ñu joxee combat pare nañ ko.
D'accord, mais dañu doon gis lu ci bëri bëri Diène Kaïré sax moom la ñuy wax, parce que tam bu ñu waxee mën nañu wax tey mooy tête de file bi sax bu ñuy wax fii ci moom la. D'accord, dañu doon gis lu ci bëri yenn préparation bi à l'extérieur la ko doon def, mais moment bi dégg guñ ni booy Diène Kaïré génn na.
Waaw, loolu yëpp daa dépend ci staff bi rek. Su waree génn day génn, xam nga tamit instant bi moo ngi fi di liggéey, ñu ngi ànd ak moom di liggéey, mais tam bu laajee tam mu génn tamit mu génn, amul benn problème, loolu si dara. Waaw, bu laajee génn mu génn, bu laajee tamit toog fi tam mu toog fi daal. Voilà, suñ demee ba waxtaan rek ñun suñu biir rek, parce que moom dirigé di waxul, ñun staff bi ñooy xool suñu biir waxtaan. Bu fekkee dafa war a génn, ñu bàyyi ko mu dem, bu fekkee warul génn, ñu bàyyi ko mu toog. Moom amul lu muy wax, moom entraînement rek la xam ak lu muy liggéey. Te waaw, bu am respect la aussi tamit, wax dëgg.
D'accord, fi ñu jëm, d'accord, contact, côté contact, gis nañu pas mal day taxaw ci wàllum contact, mais ci wàllu li nga xam ne boxe, bu ñu waxee lutte avec frappe, te moment bi ñoo ngi gis moo ngi tàmbale yóotu, moom la ñuy wax, ah, dañuy moo ngi tàmbale yóotu ñi nga xamante ni kenn naataamle wu ne mën nañ xeex, mais est-ce que tam yéen a ngi sóoraal ci côté boxe bi bu baax?
Waaw, ñoo ngi koy sóoraal bu baax, dañ ciy liggéey bu baax. Yooyu yëpp dañ koy liggéeyee fii, muy boxe, muy bëre, muy technique, muy lépp, dañ koy liggéeyal fii yëpp yëpp yëpp. Xam nga, ñoo ngi fiy liggéeyal ku nekk aussi tamit grand Kayre muy suñu lépp ak grand Rock Mbalax, xam nga, ku nekk ak ñoom, xam nga ni xam nga côté boobu moom amoo loo ciy tiit. Waaw, amoo loo ciy tiit, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Ah, mais boobu ba léegi yéen a ngi ni ñu koy wax tey, combat baa ngi lam-laamee, wër-wërloo bi bari na ci diggante li nga xamante ni Diène Kaïré bari na ci ñi nga xamante ni mu ngi leen di tàmbalee laaj, mais boobu ba léegi da gisaguñu dara taxaw na boobale, te boobu léegi yéen a ngi ci entraînement yi tamit di xaar lu ñëwagul tam dafa xaw a métti.
Waaw, métti na trop, métti trop, mais tamit suñu adversaire yooyu, ku si mel ni Modou Anta nangu na pour bëre ak moom, mais tamit cachet bu mu laaj tamit c'est normal, yaa ngi comprendre. Loolu tamit ñun nangu nañ ko ku baax, c'est normal, mais lamb ji am crise rek ak ama neex yëpp pare nañ pour bëre ak moom, mais li ñu laaj tamit c'est normal, mais lamb ji am crise rek, mais kuy wax Yàlla rek xam ne li ñu laaj c'est normal, te ñoom ay champion lañ. Wax dëgg Yàlla, li Modou Anta laaj c'est normal, li ama neex laaj tamit c'est normal. Waaw, loolu tamit, loolu moom wax dëgg Yàlla amuñu luñ ciy wax moom, wax dëgg Yàlla.
D'accord, grand père, duñu la téye lu yàgg ndax yaakaar naa ne tam am na li nga xam moo ngi ñuy waajaat suñu ginnaaw. Lan ngay gën a soññaat surtout ci li nga xam ne sax lay wax ni ak lu làmb, ndax moment bi ni nga ko waxee crise am na, kenn kenn werante wu ko. Te it wax li ma wax sànq rek fi may daanale mooy entraînement métti na, moyens yi mu laaj métti na, mais surtout seen taxawaay ci wàllu préparation, est-ce que amu leen ci tuuti jafe-jafe? Parce que tam yaakaar naa ni yéen du ñàkk am ngeen lu nga xam yéen a ngi koy sooxale en tant que soxla ngeen ko ci wàllum taxawaay ci wàllu entraînement.
Waaw, mais xam nga loolu écurie boo gis rek am na soxla boobu, mais Yàlla baax na, ñun ñoo ngi fii ak suñu yenn gars yoo xam ne ñu ngi ñuy am nañ ci yaakaar, bu ñu jugee nañ ñu jàppale. Ci wàllu aussi tamit làmb ji, problème sponsor la rek. Ñu ñaan Yàlla tamit sponsor yi ñëwaat jàppale xale yi, Yàlla dimbali leen ñun ñëpp, ñu boo yëpp bëree. Xam nga problème ba loolu la quoi, mooy sponsor la rek. Waaw, ñu ñaan Yàlla tamit, xam nga, boo yëpp bëre, ñu tamit ñu moytu violence bi ci làmb ji quoi, parce que tamit loolu tamit c'est quelque chose qui est très important, ñu moytu ko daal tamit. Xam nga loolu tamit ci day xaw a yàq tuuti daal, xam nga. Waaw, ñu ñaan Yàlla tam sponsor yi ñëw jàppale booy ñu bëre, ndaxte booy amuñu lu ñu métier bi. Xam nga ñun dañ ciy sonn, dañ leen di yërëm, xam nga, ñun ñu nekk ak ñoom dañ leen di yërëm, xam nga. Donc nañ ñaan Yàlla sponsor yëpp ñëw, xam nga, jàppalewaat booy, làmb ji avancé, incha Allah.
Grand père, sant nañ la.
Waaw, merci, maa leen di gërëm, Yàlla na Yàlla fay, merci.
Waa kon ginnaaw ñu ngi taxawaat tamit ñenn ci coach yi nga xamante ni muy Boy Kaïré, dañuy ñëwaat ak Maxu muy coach Maxu, nuyu nañ la.
Waaw, sant, ñu ngi siyaar bu wér wér, di toll siyaar, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, waaw.
Waaw Maxu, duñu yàgg, xam naa ñu ngi gis yéen a ngi ci entraînement yi. Mu mel ni tey sa seen mbër di champion li nga xam ne mooy Diène Kaïré, daanaka yéen a ngi koy gis ci physique bi, yéen a ngeen topp ci ginnaawam di taxaw taxawaay yu am solo. Naka ngeen gisee forme, noo gisee forme en tant que coach?
Waaw, sant comme d'habitude rek, ñu sant ñaan Yàlla. Xam nga instant toll nii moom ñu ngi si liggéey bi. Waaw, mi ngi ak forme, xam nga di ñaan suñu borom yoo xamante ne mooy borom yërmande, ñu jox ko combat rek, waaw.
Ok, fi ma jëm mooy en tant que xam nañ ni ñuy waxee ni côté entraînement am na yu muy laaj, en tant que tamit mbër, lan mooy secret en tant que mbër bu ñu demee ba ne mbër? Parce que ci côté physique bi c'est très très important. Am na ñoo xamante ni danañu entraîner ba pare, mais ni ñu war a mën a conserver li nga xam ne mooy seen entraînement dañ koy perdre. Ginnaaw si Diène, entraînement bu jigee fii, côté lekkam yooyu yëpp, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel côté alimentation?
Waaw, xam nga mbër moom, muy sport bu munti doon, boo entraîné, récupération moom mooy doole ji. Nit boo entraîné, boo munti entraînement munti doon, récupéré woo, munoo am doole. Entraînement soo paree entraînement moom, bu paree gis nga père bu paree dañ koy ànd ak moom mu dem lekk, dallu dallu ba dallu ba wóor na dallu na nit, parce que entraînement am récupéré rek la, du leneen du récupéré, parce que boo récupéré wul munoo am doole. Waaw, bu ñu paree ñu xam nga alimentation yi ñëpp xam nañ ko. Waaw, cere jeeg, waaw, yooyu yëpp si doole góor la. Waaw, mais bu paree récupéré moom mooy doole ci. Waaw, boo amul moom dara amu fa, daneen amu fa, waaw.
Waa kay, xam naa fi may daan leen duñ la téye lu yàgg tax gis nañu li nga xamante ne muy ci wàllu côté physique bi. Souvent foofu lay waxee mu daanaka dañuy gis loo xamante ni matinal ñaata yoon lay entraîner par jour. Gis nañ li nga xamante ni normalement léegi lañ gis ni fu mu nekk ni contact la, ndax ce matin dafa am yoo xamante ay séances yu muy def wala ngoon si rek lay ñëw?
Waaw, matinal bi day def ay séances, waaye saa toll nii def deux séances. Bu demee matinal bi, bu paree ngoon gi fii la. Écurie Soumbédioune moom, képp ku ko xam, boo seetaanee ay combat am, xam ne ñoom physique mooy suñu job. Waaw, ñun moom dañuy physique, suñu entraînement fii sax physique la, dañuy physique normal. Bu ñu paree nag ñu jubal suñu contact ne si leneen, waaw, di wax na.
D'accord, maa ngi daaneel nag. Fi may daanelee mooy mbër loo koy looy dénkaat mbër ñi nga xam ne en tant que mbër moo xam, waxuma rek comme champion ki nga xamante ni moo di Diène Kaïré, en tant que mbër tey bi jàkkaarloog yow ci côté physique, lan nga koy dénkaat pour mën a téye formam, mën a yàgg lool, am carrière ci lamb ji?
Waaw, respecté boppam, p xam fu mu war a tegu, xam fu muy dugg, xam ñu mu war a tooganteel. Bu ko defee dina am teewu mbër. Mais mbër bu bëree ay xaritu mbër, bëri ay dugg ak mbër, mënoo doon champion. Mbër day gàtt tànk, gàtt wax, yaru, am respect si gox sa gox. Boo ko defee nit ñi sopp la, bëgg la, nga sa carrière gudd, parce que dañ ne ku réew du màcc tàngal, ku yaru mën a màcc tàngal. Waaw, may doonewaat beneen wax muy ama neex ak kii nu sax Modou Anta. Gars yi jàppale na si mbër yi. Entraînement mbër dafa métti, mbër dafa métti. Soo ko yënguwul, yënguwoo si, mënoo xam nu mu demee. Ñoom li ñuy laaj seen raison la, te ñoom dama leen di féliciter sax, parce que wàcc gi ñu wàcc ba nangu jël Diène, man loolu dama leen si bëggee, di leen si sant. Te gars yi nañu ñëw wuy si leen, fay leen prix bi ko jar, parce que mbër loolu ko loo ko waay lu ko waay fay rek jar na ko. Di ñaan nag di sama waa village, mbokk village yi, mbokk Soumbédioune yi, maa ngi leen di sama, maa ngi leen di bëggee, di leen sant gu wér a wér. Yéen tamit yal na leen fi Yàlla bàyyi, may leen gudd fan, wér gi yaram. Ah.
Jërëjëf, merci beaucoup.